Boo xamante si nii sama morom la, ah, muy katt sama yaay, mu leer na ma moo koy katt, dinaa toj cott ndeyam. Mais loolu dëgg la. Ah Bamba, sa yaay tey jii boo fekkoon keneen di ko ñam, mu ngeen tolloo yéen ñaar, da ngay téegal ndeyam. Dëgg la, xale du katt mag. Wax nga dëgg, dafa ñaaw. Bi wéeri waat na jëm fee. Ñun du suñu yoon ci turu Mouhamed bu nekkee sa yaram. Libéral koyu Ousseynou bi lan la wax? Waxuñu la ay tur. Maanaam koyu jàmmoor bi nga ngëpp di ko tëdde te daganul, libéré ko. Ay mbokk ma ngi jooy. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, gis nga live bi?
Waa, dugg naa.
Ok, def nga demande, dem na. Da ngay jéem a def demande.
Demande, mais demande bi jàllul de.
Jàllul, xam naa nit ñee bëri nag moo tax. Xaaral ma xool nu ma wàññee demande yi, jëm laa invité.
Waaw, loolu la ma notel ci kaw.
Demande yee bëri, xaaral ma xool, xaaral ma def nii. Ma dindi ko nii, am yu ma wàññi. Waaw, léegi xaaral ma dem ci invitation yi, xool nu ma la invité. Alors yaay Awa Mbeng, xoolal, yónnee naa la demande, bësal bësal. Accepter demande bi. Yéen kay xaar leen rek ma dugal sërëm bi, ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Yaayam moom barki Serigne Babacar dafa dem ba mënul wax. Acca jëlal yaay Awa. Soxna Awa, maa ngi ziyaare.
Maa ngi delloo ziar Adama.
Naka dëkk bi, ana sëñ bi?
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi ci jàmm. Moom nag dañ koy sant di ko gërëm parce que yow yaay jëkkëram, jaaruñu ci yow pour am sa autorisation. Nit boo dee jël nit da ngay jaar ci jëkkëram, moo ko yilif. Te ba ma ko waxee tegu ci baax, mu ne ma incha Allah sama soxna heure boo commencé boo ko way dina dugg, bu ko neexoon bañ.
Dëgg la.
Mais gis na ne ñu ngi xeex injustice, te li ñuy xeex tamit baaxul, ndax li ñuy xeex nii buñ ko xeexul mën na def naqaru xol sa yaay ba mu jaar ci feebar wala mu génn ci àdduna. Lu ne gis nañ ko ci, moo tax ñu ciy sonn. Léegi nag ñu lay laaj, nga bëgg ñu ñëwal ñu rek entre parenthèses, parce que fii àdduna mooy seetaan digganteem ak mère bi, kañ la commencé fréquentation bi ak sëy bi, nan la amee ak naka ngeen ko yëgee. Ñu ngi lay déglu.
Adamo, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, ndax vraiment sonn ngeen si, ñëpp sonn nañ si, yal na Yàlla fay leen. Sànq rek Kaliphone woo na ma bi muy def live, expliqué naa ko lu bari. Xale bi bi mu fiy jógee liggéey la fi tàggoo, daka doon dawalal. Bi mu ñëwee loolu la wax sama yaay, dafa am ku ma woo, kuñ ma booleel pour ma kay dawalal. Sama yaay ne ko wóor na, mu ne ko waa wóor na, mu ne ko xam nga ko, mu ne ko waa xam naa ko, kooku amul benn problème, àndax moom. Sama yaay ne ko ak kon baax na. Mu daal di dem. Bi mu demee day xëy wàcc ñibbise, mais da doon guddee nag, da doon guddee, parfois day toog ba ay 1 heure, 2 heures parfois di door a ñëw. Sama yaay du mën a tëdd, day toog di ko xaar, tant que ñëwul du mën a dem tëddi. Ba benn jour mu ànd ak mère bi ñëw kër ga, man fekkuma fa. Sama yaay daf ma ko wax, mu ne dafay ànd ak mère bi ñëw, mère bi mu ngi ànd ak Ousseynou ak doomam, ñëw toog nekk kii si man lay liggéeyee, mais day guddee wàcc, te comme jamono bi neexul, mu jógee Dakar di ñëw ba fii, man damay def ay émission ba guddi, wóorul. Léegi dama bëggoon ngeen bàyyi ko ak man weekend muy ñëw.
Nii la xale bi génnee, ñu waxtaan moom ak sama yaay.
Maanaam muy fanaan moom këram, muy fanaan këram, bay weekend bi muy doog a ñëw.
Après muy fanaan këram.
Dégg ngeen wax bi bu baax.
Waa.
Maanaam li leen di soxna si di expliqué, soxna Aysatu moom moo ne yaayu kii comme que ñëw beeg dem bi te day guddee lu bari, dee ko bàyyi muy fanaan ci man, léegi weekend bi ma mën a koo libéré muy ñëw ci yéen. Continuer.
Loolu la wax sama yaay, moom la wax sam papa. Ñooñu tamit jàppee ko comme seen bopp rek, bàyyi ko ak moom, parce que sama yaay itam nee na moom loolu moo gënoon a dal xelam, muy toog ba ay 1 heure, 2 heures du matin muy jógee Dakar di ñibbisi, mu bàyyi ko fa. Loolu moo andi toogam foofu ci kër gi.
Léegi nan la demee nii? Maanaam ba mu ko daan yóbbu këram, mu koy indi, mujj bàyyi ko fi, mu ñëw ci weekend. Affaire sëy bi nan la demee? Jékki-jékki rek ngeen dégg ne maanaam kii, nu mu tuddati, Ousseynou takk na mère bi. Yéen nu ngeen ko jàngate loolu?
Waaw, noonu de lañ ko déggee, ni ngeen ko déggee nii, ñun noonu lañ ko déggee. Dañoo xëy rek, man de damaa dem liggéeyi, fa may liggéey fa lañ ma envoyé benn lien, damaa dugg ci lien bi rek gis vidéo yi.
Maanaam gis ñaari photo yi ñu boole leen.
Te sama yaay Waa, te sama yaay yorul téléphone, xamul TikTok.
Sa yaay tamit
Rakkam moo ko gis, ñëw laaj ko ne li may dégg ndax dëgg la. Mu ne ko lu am? Mu ne ko Ousseynou dafa takka jabar. Kooku ne ko man, sama yaay ne ko ah, man de loolu yëguma ko. Mu ne ko kon bul yàkkamti, xaaral man dinaa gën a leerlu ba xam. Kooku dem tamit ba si guddi la ñëwaat ne ko li ma la doon wax dëgg la, Ousseynou takk na jabar. Sama yaay loolu la si am, sam papa loolu la si am. Man comme maa ngi yor sama téléphone, dañ ma envoyé vidéo yi, ñun ñëpp nii lañ ko yëgee.
Te yéen wax ngeen, wax ngeen, wax ngeen ba sonn. Léegi xanaa sëy sax bu fekkente ne soxna si dafa takk Ousseynou, xanaa yaayam ak papaam mën a joxe seen accord sax boog, waaye yaayam yëgul, papaam yëgul. Léegi yow Ousseynou, ñi ñaani fan la leen jële?
Moo ma jaaxal, ñun kay xamuñu fan la jóge.
Ba tey nii xamu leen ñi ñaani ñoom danoo jékki-jékki rek ngeen fa tey.
Ah, xamuñu ko de.
Sa yaay nu muy jànkooteeg yooyu, ndax tey jot naa ko téléphone, am na lu ko metti de.
Dëgg la.
Am na lu ko metti torop te dafa triste.
Am na lu ko metti moom te dafa wéet fi mu nekk nii, moom kese moo nekk sa kër ga, ah sama doom, ñoom ñaar kese ñoo nekk sa kër ga.
Jamono daa wéet. Sa yaay fi mu toll, li ma wax ci téléphone bi mooy lépp lu mën a am ci àddunaam, Ousseynou delloo ci sa ay loxo moo gën.
Ñun ñëpp loolu moo ñu gënal. Man sëyu Ousseynou sama yoon nekku si. Gis nga li nga may gis nii, dégguma ko, woowuma ko, te moom tamit woowuma. Booba ba lii amee ba tey dégguma Ousseynou, moom duma woo, man duma ko woo. Mais ñun li ñu intéressé mooy moom na ñëwaat ci loxoy yaayam, loolu kese lañ soxla. Sëyam lijjantiwu ma ko parce que man maa ngi ci sama sëy. L'essentiel mooy sama yaay yëgul yónneewul, sama papa yëgul yónneewul, du suñuy ndijaay, du kenn ku tax si ñun ku yëg wala mu yónnee. Ñun ñëpp nii te waa àdduna yëpp yëgee noonu lañ ko yëgee. Lii mooy wax ji.
Mais maire bi moom bu doon goral sax, parce que moom wax dëgg Yàlla moom Ablaye Ndiaye jërul yenn yi. Bu fekkoon moom gor la, wax ji ba mu bareewee lay libéré Ousseynou mu ñibbi, mais mu téye ko rek ba tey. Mais moom lu mu gis ci Ousseynou laa xamul luy problème bi.
Loolu kay moo jaaxal ñëpp. Bu ko andiloon yaayam de mu jël, yaayam de wéet na.
Maire bi am na lu mu def Ousseynou nag, te maanaam loxo lu mu def loxo dina ko dindi. Dinañ laase benn cagnotte boo xam
Ñu teg nañ lépp ci loxo Yàlla.
nga ànd ak sa yaay dugg kër Momar Sarr, mbeddi kër ma jale yi, dem ba Casamance, ñu xoolal la maire Aïssatou Diop Fall bi lan la def ci lum jox Ousseynou, muy wàllum lekk ak naan wala sangu, ñu dindi ko ba mu set, parce que Ousseynou àndut ak sagom.
Ñun daal duñu mën a def moom ba jot ko, loolu kese lañ bëgg.
Parce que nit ku normal dëgg-dëgg, conscient, tranquille, non doo dugg ci maire bii, bokku leen ay at. Léegi Ousseynou moom bu ñëwee kër ga lu muy wax, maanaam bu ñëwee seen kër lan lay wax, maanaam bu toogee seen waa kër ak seen yaay?
Ousseynou de depuis lii am ba léegi Ousseynou ñëwul kër ga. Démb la fa ñëw te gisuma ko sax. Sama doom moo ñëw tey ne ma Yaay, sama tontoo ñëwoon na kër gi démb. Te man démb bi may jógee sunu kër presque minuit jot na. Man ak sëñ bi ñoo ànd, presque minuit laa jógee sunu kër. Kon moom bi mu fay ñëw booba 1 heure jot na jëm 2 heures, heure boobu la ñëw kër ga. Te sama yaay nee na bi mu ñëwee dafa ñëw ne ko yaay baal ma àq. Mu ne ko ameloo ma àq, defoo ma dara, danga tase loo warta dajel wala nga nekk ci loxo yoo xamante ne nii xamoo ko. Lii la wax ak moom. Mu ngi ko doon jox sax ne dañ ko ki mu nekkal daf ko jox xaalis pour mu jënd gura tuubal sama yaay. Sama yaay naka yóbbuwaatal xaalis bi, man jàppalu ma la dara parce que defoo ma lu ma lay jàppal.
Très bien. Bu mu laal guróom de.
Kooku nag man gisuma lu ma ko defal.
Ma ne gis nga gura, gis nga gura soxna ay waaw.
Weer deewul ba Ousseynou andi dara ne lii moo ma ko jox, gisuñu ko. Yére bi mu sol noonu kër ga la ko jëlee démb,
Xoolal loolu.
jëndalu ko sax ay yére mi nekk kër ga fa la ko jëlee démb, parce que sama yaayam nee bi ma ko wanee photo bi dana ma lii de fii la ko jëlee démb. Man gisuma ko ba tey, dégguma ko. Sama yaay démb la koy door a gis.
Mais man li mais li gën a garaaw ci mbir mi mooy yéen seen doom ji xam nga moo sëyi moom maanaam takkul jigéen moo sëyi.
Moo sëyi de. À tout moment nag man nañ kaa yebal ay bagage am.
Waa mais fam sëyi moom xamu leen ko, loolay problème bi, yéen xamu leen fam sëyi di
Ah, xamuñu ko de.
fam sëyi fan la.
Fa mu dëkkoon, fa ñu dëkkoon, wax naa ko léegi ci live bu Californie.
Ah,
Mais ba mu jógee màkk, Ousseynou dafa woo sama yaay naka sama yaay dafa jógee màkk, Ousseynou yaay sax la ko doon wax. Mu ne sama yaay dafa jógee màkk day ganale, wax ko jour bi sama yaay dem fa ànd ak sama benn maam ñu dem fa. Ñoom fa ñu nekkoon jóge nañ fa. Mère bi jóge na fi mu dëkkoon fi sama yaay demoon,
tàppate leen écran bi gars yi mu laal 1 million, tàppate leen écran bi ndax 17 000 personnes ñu seetaan te ndaw si day exprimer lu leer pour ñu jàppale ko.
dëkkatuñ foofu, xamuñu nag fan la dëkk. Kenn xamul fan la dëkk,
Aca ñu ngi lay déglu.
kenn xamul fan la dëkk fi mu nekk nii. Jóge nañ foofu sama yaay demoon ba mu jógee màkk, jóge nañ foofu. Man mii woo naa ko, du instant yi sax booba ñun soxla nañ pour Ousseynou ñibbisi, mënuñoo jot Ousseynou. Sama yaay bu ko woowee du ko jot, bu woowee mère bi du jot mère bi. Man maa jël sama téléphone jëkkër, man na maa seede, ma ne ko kaay toog, mu toog, ma def ko main libre, woo mère bi nuyoo moom ne ko dañ ma boole ak yow, dama bëggoon ay ñaan parce que boobu dama bëggoon a xam fu mu dëkk. Mu ne ma man balaa ma lay defal ñaan dama lay listi xaaral ba pare. Ma ne ko waa d'accord, léegi wax ma sa adresse pour ma ñëw foofu nga man maa listi xaaral. Mu ne ma man sama kër kenn du fi ñëw, sama kër sama vie privée la. Bu ma lay listi xaaral si téléphone laay listi xaaralee, bu ma lay jox garab ma yóbbu la fi ma lay joxee garab gi wala fi ma lay sangee, mais sama kër kenn du fi dugg, du n'importe qui moo fiy dugg la ma wax. Ma ne ko léegi ñaata ngay li si xaaree, mu wax ma prix ni muy liggéeyee yépp. Ma ne ko d'accord, dinaa la woowaat. Woowaatuma ko. Loolu moom sëñ bi ki nga dégganteel ba mu jox la sama numéro, jox la accord nga woo ma, moo ma mën a seede.
Moom daal kër ga nanguwul kenn dem fa. Kookoy sa borom kër wax na dëgg de.
Waaw,
Waa kon fi mu toll nii moom kon yow kër gi ba tey nii maanaam seen doom fa mu sëyi xamu leen ko te amu leen autorisation accès ci dem fa.
xamuñu ko de, amuñu dara,
Te tamit seen goro bi ba mu takkee seen doom ba tey comme que moom mooy góor moo takkee ba mu takkee ba tey ñëwul seet si ay gorom.
gisuñ ko, dégguñ ko, te gisuñu canam tamit. Canu ñun canuñu de, ñun joxewuñu dara. Dégg naa sax ci live Kaliphone benn imam mu ne sëy day am can, am na ay sart yu mu si wax.
Man mii di wax ak yow waaw.
Ñun joxewuñu can, yëguñu.
Ba pare li gën a garaaw can mooy man damaa gis rek ñu publier seen yére yu weex mel na ay malaaka yoo xam ne ni Yàllaa leen yónni, mais man gisuma jàkka, gisuma ña doon takk, gisuma ña doon ñaan, gisuma gure gi, man gisuma dara di ay photo yu weex rek laa gis.
Ah, loolu de la. Ñun tamit de noonu lañ ko jotee de.
Mais lii metti na de.
Ñun nag moom ku ñu si dimbali ba mu dellu si rek lañ bëgg. Moom sëyam moom dugguñu si, suñu yoon nekku si. Waxuñu ba wax sëyam, kenn déggagul ñu wax ba ñu dalee wax ba tey ñu wax tudd sëyam, suñu yoon nekkul si sëyam, moom moo xam. Mais yoon neew ñu takkuñu. Ku taxa si ñun takkiwul, ku taxa si ñun Yónneewul. Ñaar ñii lañ am, sama yaay, sam papa, suñuy ndijaay, kenn jugew fi dem.
MHD merci beaucoup.
Xanaa bu ñu xamoon fan lañ takkee ñoom, bu fekkoon ne ñoom ñoo dem takk, kon bu ñu paree dinañ mën a xam fan lañuy dem pour jël seen doom. Si li ma yaakaar, ñun ñëpp si baaw njaaxare lañ toog parce que xamuñu fan la ñuy jaar pour jëli ji ko wala fan la ñuy jaar pour jot ko, xamuñu fan la féete, xamuñu.
Mais doon ngeen jéem a xalaat dem lu ci mel ne ay yoon wala police wala yooyu, wala da ngeen a bàyyi mu sedd?
Non, yooyu day xalaatuñ ko sax.
Ah, da ngeen a bàyyi foofu mu sedd. Non, ay police ak yooyu ban ngeen a bàyyi mu sedd.
Ñun ko dañoo xamoon nan lañu war a def. Ñun daal ñu ngi, ñun daal solution lañ Solution lañ bëgg.
Li ngeen war a def, xam nga lan? Solution bi xam nga lan? Solution bi mooy ñu laajal leen pétition, maanaam cagnotte bu mag boo xam ne day doon xaalis bu takku boo xam ne dañ la koy jox nga ànd ak sa yaay dëkku ci dëkk yi, parce que sëriñ yi kenn du leen seete ak ay bëñi kese. Ñu xoolal la say bagage, ñu tiim la listixaaral la sa doom ji. Aïssatou Diop Fall lu mu mën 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 listixaar listixaar, am na ñu ko mën a listixaar ba mu tëdd, xoolal la kii lu mu jox seen doom ji ba mu toog. Lii du ngeen.
Yàlla baax na, ñun daal teg nañ lépp ci loxo Yàlla rek.
Ah waaye lii doy na waar de. Sa yaay fi mu toll nii man moom laa gën a yërëm, ndax sànq maa ngi koy gis ci live mu ne mënul wax, day jooy. Nga ne da doon jooy. Nee ko nag muy lekk ba suur di naan ba mëndi. Ñun lépp loo xamante ni mën nañ koo def dinañ ko ci def. Dégg nga soxna si? Te nga nuyul ma sa jëkkër, nga gërëmal ko bu baax, ndax nit ku baax la.
Waaw, dinañ ko dégg.
Ci accord bii mu ma jox nga ñëw ci live bi waxtaan Sénégalais yi dégg la, parce que mooy sa borom kër te yow am nga kilifa. Ni nga amee kilifa nag noonu laa bëggee kii amee noonu kilifa nag. Ousseynou xanaa mo nii la ma sa mel wala am daawul ñàkkul kilifa?
Ah, melul woon nii de. Ousseynou demul fenn, Ousseynou demul woon dikkul, néegam du ko génn. Bu ko génnee pour mbedd mi sax mu xool ko, sama fenêtre yaay lay taxaw di xool ci mbedd mi. Bu paree du dugg jiwaat. Daawul dem fenn. Ousseynou génneem bii moo ko génne suñu kër. Ay xaritam bu ñu ñëwul woon duñ ko gis parce que moom du dem, demul fenn.
Man de wax dëgg Yàlla moom, man de sama yaay lu ma bëggul bëgguma ko. Sama yaay moom bu ma naroon takk jabar te àndu ci barke Serigne Babacar Sy du ma ko takk. Billaay wallaay wa taalaay. Ndax yow sa yaay ngay dimbali di. Yow tey jii Ousseynou bu demoon bay takk mère bi sax, sa yaay la koy indil pour muy togg ko yàq. Mais mère bi kidnappé ko, takkal ko boppam, ah luyee jàkka, luyee ay ñu koy takk, bàyyi ay mbokkam sànni ko, tëj ko ci kër nag, mu koy doxal ay si dem toog, bu tëdd jotee mu tëddee ko. Loolu rek mère bi daal fa li mu nekk ñoo ko ci bàyyi. Dina delloo doomu jàmmoor bi de, dina dellu de. Waaw, soxna yaay Awa Mbeng, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, ñu bokk.
Dinañ dégloo bu ci lu ci bëri loo xam ne ni maa la koy jàppale ci suuf.
Incha allah.
Baax na, jërëjëf, nuyul ma sa borom kër. Merci. Gis ngeen kii ak Ousseynou ñoo bokk ndey ak baay. Gis ngeen kenn yëgul, kenn tinul, yaayam a ngi jooy. Barki Alxuraan karim, yaayam mi ngi jooy. Waaw, man jot naa yaayam tey. Yaayam ne ma sonn na, nee na ku ko dimbali ma jot sama doom ji ma jël, sonn naa. Nee na mère bi da koo wor ndax lam ko waxoon ak lii bokkul. Billaahi jooy la doon def tey, jooy. Maa ko jot appel ak kii laa woo mu nekk kër yaayam. Billaahi yaay ji di jooy ci téléphone bi. Billaahi nee na sama doom laa soxla, wéetal na ma, na ñëwaat ci man. Billaahi triste naa, na ma nit ñi dimbali, sarax ma. Mère bi lànk ne du delloo koy bi. Koy jërul lii, koy jërul lii. Te bàyyi nag bu ma la déggatee nga jël exemple ci Mouhamed rek, dinaa ubbi sa lëfal ndey. Daa mel na yow Mouhamed ami mbokk, ami ay kilifa, yonent bi di ko sell, Yàlla gërëm. Su ma la déggatee nga jël exemple ci yonent bi, ma ñaf sa ndey. Da ngay dégg ñu naan 40 ans la ko magee, déggal 15 ans la magee kële. Yow 15 fois 2 nga, wax naa la ko, 15 fois 2 bokk ak dara yonent bi. Assassin nga yow, kidnappé ketu koy. Di nga delloo koy jàmmoor bi. Waaw.
Di nga ko delloo de bu soobee Yàlla, te bala ma laa bàyyi di nga xam ne bala ma laa bàyyi dinaa la jàppal un mois yoo xam ne dinaa la traumatiser. Dana mu jàgg bu lay Ousseynou di katt sax doomu envie. Waaw, ndax salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum lay dégg bu koy bi di waaj a dugg. Xale du katt mag, loolu ngay bañ a dégg de. Vidéo yu bari naa ko def bind ci xale du katt mag. Waaw, looloy am, xale du katt mag. Màggat mu toll na yow jël koyu jàmmoor bi rek, ay mbokkam di ko wër, yaayam di jooy, papaam bu jooy pour jot ci koy bi, nga ne mukk du fi amee. Ah, sëy boo xam ne kenn yëgul, yaa dem luyee jàkka takk ko, kële luyee ay xale indi leen, nga ñaan leen takk leen. Nan waxante dëgg, dellool koyu jàmmoor bi fa mu jógee woon. Justice pour Ousseynou, àndul ak xelam, àndul ak sagoom, dof la. Ndax kër meer bi la daan dem di fa fanaan, di ngeen wax ji, meer bi da koo jox lu mu lekk, jox ko lu mu naan, jox ko lu mu sangoo, di ko tëddee ba takk bi ñëw. Fi mu toll ni meer bi lu mu wax Ousseynou ne waaw, àndul ak xelam te melul woon nii. Nañ ci jóg dimbali meer bi mu dellu ci ay màkkam, da koo liggéey, liggéey la ko def. Parce que nag 18 ans ngi nii mu tas, 18 ans ngi nii meer bi gisul koy. Ba mu commencé fréquenté Ousseynou, ñam ko xam ne ab lébu la, te lébu yi ni ñuy def gaal yi noonu la nekkate, danoo ay ci njoowum jën, ay ci data. Ba mu ko ñamalee ñaari koy ak ñett, te la wooyee meer bi ne ko ngir Yàlla bàyyil mu fi toog, ndax guddee gi buy par semaine muy ñëw, maanaam semaine bi yëpp Ousseynou da koy kat, samedi ak dimanche mu libéré ko, mu ziyaare yaayam, ñëwaat commencé kat lundi ba vendredi, samedi ak dimanche rek lay seeti yaayam. Léegi nag mu mujj nag daan ne yaay ji sax dama koy mujj éliminer, ndax koy bi jaral na ma ko nag takk Ousseynou nag, te teg ko dil takk ko nag, téye ko ci këram nag, mu koy katt te kenn yëgul. Ousseynou fi mu toll dëddu na mbokk yi. Yaay assassin de koy doomu xaraam ji. Sa kanam gii di mel ne tuunu fas. Nga naan yow am nga xam-xam, da ngay listixaar. Yow kay sàcckatu koy nga koy listixaaral. Yow fooy faje? Bu nu waxee nag mu naan man ne maa ngi doyloo Yàlla, doyloo yonent bi. Waaw waaw, patriote bu mag laa bëgg Ousmane Sonko. Patriote day libéré koy jàmmoor. Patriote yi dañoo xeex injustice ba Macky Sall jóge fi, jumay toog. Waaw waaw, kon libéré koy bi. Gis nga Ousmane Sonko loolu ko jiiñoon ne ko yaa doon tëddee diw, gaa yi joow ko joow ko ba Sénégal tàkk. Noonu la ñuy génnee waat patriote yi pour xeexal yaayu Ousseynou mu jot ab koyu doomam. Waaw waaw, justice pour koy bi. Patriote yi danoo bëgg ñu koy néewal doole, te loolu ngay def nii, da ngay néewal doole koyu Ousseynou, di néewal doole yaayam. Libéré rek, patriote day libéré koyu jàmmoor bu moomul, doo patriote. Ousmane Sonko de maa ko ñaanal. Waaw, maa gisoon léegi ma ne leen ne Ousmane Sonko mii dina daagu ci palais bi sol lu weex, wax ji bëri lool, ñu may menacé di ma sànni ay kii. Patriote yi gëmuñu loolu. Loolu mënut a tax ñu ànd ak yow de, déedéet. Fii mënoo fee woo Ousmane Sonko ban wuyu la ci. Justice pour koyu jàmmoor bii nga téye, moom la ñuy xeex. Maanaam fii dañuy bañ koy bu ni kidnappé, koy day dagan. Waaw, libéré rek koyu Ousseynou bu jàmm am. Waaw waaw, fi mu toll nii kay justice pour Ousseynou moom fu ne nga koy gis. Patriote buy ànd ak yow ci loolu kenn amul mukk, kenn du ci ànd ak yow. Patriote yi di xeex injustice, kii yaayam soxla ko, yaakaar ko. Yow da ngaa mën a ñaanal Ousmane Sonko ba mu génn fenn. Yow mii caga bii di jël alal xaalo yu ndaw di leen katte. Yow kay, yow boo yàggoon a ñaanal Ousmane Sonko sax kenn du ko libéré. Yow kay da nga naan au contraire sa bopp nga doon ñaanal pour am koy 24 ans. Yow Sonko danga koo mën a ñaanal, sa gis-gis soriwul.